Les jeunes artisans carreleurs de Diourbel, di ko def ci turu mouvement Jël Li Ñu Moom mi nga xamante ni xëy na tey Yàlla dafa dogal man la ñu jiital, mais di fàttali rek ni mouvement la boo xam ni ñun ñoo ngi ko dooree ca Grand Diourbel, jël ay xale cadre ndawu Njaareem yi nga xam ni xëy na jàpp nañ ni jot na nag ñu indi ñoom it seen ndimbal ci doxinu Njaareem. Parce que comme ni ma ko waxee sànq, politique naam ñu bëri dañuy yaakaar ni lu bon la, mais xëy na nañ koy defee ak anam yi ñu koy defee moo tax ba ñu bëri boo duggee ci mbiri rek ñu ne moo nga ca la lu ñu xamatul. Mais jàpp nañ ni politique du lu bon, parce que comme niñ ko waxee, luy defar la rek, luy jëmale réew mi kanam, luy jëmale sa askan kanam. Ñun nag Njaareem, ñuy doomi Njaareem, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi ba am liñ fi am. Kon dafa baax boo delloo njukkal. Delloo njukkal mooy indiwaat la nga mën te Yàlla dénk la ay mbir nga mën ko séddoog say ñooñ. Loolu indi li def nañ fi ay action yu bari ci turu mouvement bi. Naam sax mouvement bi lancé guñ ko officiellement. En tout cas tey GIE carreleur de Ndiarème moom lañ doon appuyer, di ko def ci turu ministre Dame Diop mi nga xam ne tey moom la Yàlla dëkk secteur de l'artisanat. Alors ministre de la jeunesse mi nga xam ne moom mooy sama ministre de tutelle, parce que ministère de la jeunesse laa bokk, nee na Fatoumata Tall jël des moyens jox ko les GIE de carreleurs de Diourbel, parce que jàpp nañ ni ren ñëpp xam nañ ni Covid bi ni mu demee, tous les jeunes, en tout cas képp kuy liggéey ci secteur boo mën a danti a été impacté. Waaw, comme ñun Yàlla boole nañu ci, xëy na bokk na ci fi ñuy dogalee, ñu ngi fay toog ba ñu demee waxtaan ak Pape Thiam mi nga xam ne tey moom moo njabootee en tout cas les artisans de Diourbel, di ko remercier au passage ci liggéey bu rafet bi mu def. Ba mu ñu joxee projet bi, ñu dem waxtaan ci ak ministre bi, muy nit ku moom it mu ouverte trop, ne jàpp na ni wax dëgg Yàlla GIE bi war nañ cee mën a def dara. Ci noonu la ndimbal bi ñëwee, mu def ko ci turu en tout cas ministère de la jeunesse, jàppalee ko aussi ñooñam xaritam Dame Diop mi nga xamante ni moom la Yàlla dénk secteur de l'artisanat. Donc loolu la ñu indiwoon tey di ko jébbal si, muy en tout cas un matériel bu am solo bu ñu mën a liggéeyee. Te wax ni nag xëy na ci ñoom la mbir mi dal, mais en vérité artisan yëpp mën nañ leen war a mën a jàppale. En tout cas bépp projet bu ñu fi gis, bu ci Yàlla àndee, mën nañ ko yóbbu ko fi ñu ko war a jooyee, fu ku ci Yàlla def sa wërsëg tamit nga jot ñu indil la ko. Je pense que loolu mooy matériel bi. Bu ñu ko doon estimer, c'est autour de 500 000, 300 000. Donc c'est un matériel essentiellement bu moom bi ñuy soxla, ay brouettes, machines yu ñuy daggee, ay carreaux ak en tout cas tout ce que un carreleur a besoin, ay tourelles, ay pelles. En tout cas loolu la ñu jënd pour que ñoom ñu mën ko téye, mu mën leen jariñ, parce que jàpp nañ ne xaalis bi xëy na bu leen ko joxoon, peut-être yeneen i pexe mën na ci dugg. Buñ ko séddoo individuellement, kenn mënu ci am dara, mais buñ ko jëndee mu doon matériel moo gën a consistant, ñu mën ci liggéeyee di ku liggéey, parce que xam nañ ne aussi un jeune artisan mën nga gagner marché mais doo am matériel boo ko defee. Donc boo ñëwee ci GIE bi, nga jël matériel bi dem liggéey, après indiwaat, donc GIE bi di ci am et puis mu mën leen jural dara. Artisan bi aussi boo ñëwee gagner marché, mën a ñëw jël matériel bi liggéey delloo. Je pense que loolu.